Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u MPROD, ziar nañ leen, nuyu nañ leen comme fi ñu leen daan nuyoo. Foog naa sama jàkkaarloog le monument de Thiaroye, miin ngeen ko. El Hadj Khadim, noo def? Ziar naa la.
Modou, maa ngi lay fay, Séri Jami Gueye.
El Hadj Khadim, semaine a ngi nii presque ñu ngi déglu di xaar résultat yi jóge ci ministère jëm ci CNG de lutte bi. Khadim, attente bi yàgg na. Noo gisee loolu, d'abord les candidats?
Waaw, jërëjëf Modou. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jógee, Yàlla Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Suñu baay bu baax bi fi des, Yàlla Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa kullu murid, di ko ñaanal gudd fan Mbacké te wér lool ci barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal sëñ Modou Habib Mbacké, xalifa Daaru Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daaru Rahman, Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Su ma nuyoo kooku ba pare, Madoune, Yàlla dafa am lu mu wax: ku santul nit doo sant Yàlla. Moo tax ma di sant jëmm ji may waaj a tudd. Muy kan? Muy Baye Bamba ak Rasoul.
Ay Baye Bamba ak Rasoul.
Waaw, le monument. Maa ngi koy ñaanal mu ne fang ne sorol ba ca Touba. Baye Bamba ak Rasoul, sama xarit, sama frère. Waaw, nekk gentleman, liggéey rek la xam ak dimbale nit te def te Yàlla tax. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu ñaari soxnaam yépp, Yàlla na ma Yàlla fayal Baye Bamba ak Rasoul. Di nuyu Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi. Di nuyu Sana Camara, la grand professeur ci Amérique, muy la Sana Camara. Di nuyu madame Sana Camara bu baax ak njaboot gi. Di dem foofu nag di nuyu Moo Ndiaye directeur.
Moo Ndiaye.
Série Madeleine.
Sa waaja.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal ñoom itam. Ak Adama sama xarit moom ca Bordeaux, taalibe Alwalid Maane Ndiaye bi.
Alwalid
Alwalid Ndiaye, waaw. Xam nga ca nguma geewul. Maa ngi koy nuyu, shérif bu baax bi. Waaw, ak buy ay dara magam.
Mooy ba.
Waaw, di nuyu waa ba, di nuyu mag ji ba, di ko ñaanal Yàlla na yàgg ci xalifa gi.
Ak Serif Sayer.
Ak Serif Sayer, nga xam ne ay nit yu baax lañ. Kooku mooy Adama, di seen frère, di seen taalibe, nekk ca Bordeaux. Di nuyu Lay Pata Fora, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Jaynaba ca Hollande, sama Mauritanien bi, ak Adja Ulay ca Norvège, yaayu Waly Seck, Séri Thierno, jigéenu Xaadim Njaay. Loolu la Yàlla dogal, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu ñëpp, di nuyu monde Thiaroye, monde andi, monde waa Thiaroye géej yëpp. Xam nga, di nuyu waa diaspora bi yëpp nag, di leen ñaanal jàmm te Yàlla defal ñu jàmm. Siteu, combat bi mu jëm, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Modou nag, di la déglu nag say question.
Samay question teel naa ko dugal, Xaadim.
Waaw Modou, fi nga dugg nag foofoo nooy.
Nee naa la, semaine bii ñu jot, dem nañ fi ay élection ci CNG bi. Dem nañu ministère, voté nañ quatre candidats ou cinq candidats, xamuma. Ñi ma ràññee, Malick Ngom la, Bécaye Mbaye ràññee naa ko, ak le président sortant. Ñooñu daal ràññee naa leen, xaw ma nag keneen ku ca ne.
Dëgg la.
Waaye ñii moom ràññee naa leen. Noo gisee loolu d'abord, choix wu nit ñi ak vote bi?
Di sant le président Diomaye ca xeer fay. Di ko nuyu ak son premier ministre. Di leen ñaanal Yàlla na yan bi tiim seen bopp te bu mu ko laal ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Gis nga li ministre bi def. Li mu def rek la war a def. Monde làmb ñoo amul kóllëre. Kuñ dogal tubéy ngemb la lay xaar. Man Khadim maa ko wax. Xam nga ni buñ doon, xam nga ni bu tan doon gërëm, bu ñuy buubali mbaam tana fay ëpp sës sëf. Bécaye Mbaye, ku ko gën a yàgg ci làmb, gën ko xam ci làmb.
Wallaay.
Ñii di bëri ñëpp, Bécaye defal na leen lu baax. Mais lijjanti wuñu ko. Moo lay wan ni ñoom seen intérêt rek moo leen ñor, mais moomu ñu nit ñi nag.
Kon daal yow Bécaye mooy sa candidat.
Non, man muy Bira Sène, muy Malick, ñoom ñëpp samay waay lañ. Jàmm rek laa seq ak ñoom. Bira toog fi, Bécaye toog fi, Malick Ngom arbitre toog fi laa yemale. Mais loo gis dëgg la. Am na ñu fi génnoon giñ ci Seexu Tijaan ne buñ fexe ba jële fi Bira mii day ñaaw.
Ah.
Waaw.
Ay mbër.
Ay mbër yu mag yi ñuy woowee VIP intérêt. Man VIP intérêt laa leen tuddee.
Du ki dëkk Fass wala kan la?
Ah, ñoom wa génnoon na fi giñ ci Seexu Tijaan ne buñ fi jee fexe ba jële fi Bira, dootuñu am leneen lu gën ci CNG bi. Daa mel ni nag àqu Alioune Sarr mi ngi leen di bëgg a dal.
Ah.
Waaw.
Aqu Alioune Sarr mooy lan?
Waaw, ak Alioune Sarr nii lañ ko fi defoon di ànd ak moom muy neex, ñu xëy suba rek def seen coalition. Tey mi ngi nii jékki-jékki rek man lu anarchie bi ñu jël rek bëgg ko teg ci kaw Bira Sène nii laa xamul. Luy cause bi.
Waaw, moom di dafa mel ni am na lu kii.
Waaw, luy cause bi? Gis nga làmb ak réew ñoo yam lépp. Sport bu amul discipline, ay Ronaldo, Ay ñi ngay gis ñëpp dañ leen di aj, ku ci deful dañ lay aj ay trois matchs, ay nangam. Nañ waxante dëgg rek. Discipline boo gis, ah, discipline boo gis am na ay règlement.
Dina am ay dagg ak ay.
Ay dagg ak ay yooyu. Xam nga, mais lu indi lii, suspension bi rek fa lañ jógee rek, affaire bi mel ni banagu tàkk ñëpp. Bu xaalis jotee, bu président waree woote, nga tànn cinq personnes ne VIP lañ, dem jëli xaalis. Bu xeex jotee nag nga oo mbër yëpp. Loolu fu ñu ko teg? Ñoom ñooy kan? Ñoom ñoo moom nit ñi. Dañ waxante dëgg, waaye ku waxul dëgg wax la ca ginnaaw dëgg. Xam nga, Malick Ngom mi ñu wax nii ba léegi, gis nga ministre bi, ñoom biñ am benn fuite bu bees, benn vocal bu génn ne alhamdulilahi rabbil alamin, lañ bëggoon Yàlla defal nañu ko.
Fal nañ Malick Ngom.
Fal nañ Malick, ministre bi génn décret ne weddi ko ba mu set wicc.
Waaw, gis naa loolu man, waaw.
Loolu lu ko fi jar ci ay kilifa yu toll ni ñoom, ah.
Malick Ngom, est-ce que buñ ko falee du nekk otage yu ñenn ñi?
Mais bien sûr, bien sûr, ndax circonstance bi ñu ko bëggee fal, ah, day indi problème. Man su ma sañoon sax saison bi, ministre bi bu fekkee dégg na samay wax, bañ a déglu waxi ñii moomu ñu, ñoom rek moomu ñu làmb ci. Am na ci ñoo xamante ni dañoo ñuulal seen i bopp, seen carrière ngi bëgg a jeex.
Ah, looy wax ni?
Waaw, seen i carrière ngi bëgg a jeex.
Mbaa du mbëri dëkk ci boori tefes gi?
Waaw, am na ñu bëri nañ, bëri nañ ñoo xamante ni. Suñ bëree benn, suñ bëree benn, waaw, suñ bëree benn combat, soo xefee fa lay yem.
Benn combat leen des ñaareel.
Benn combat xaw ma ñaara leen dese. Xam nga moo tax ñu xaru ci nii. Gis nga làmb nag, wat gaal ak yëgoo, gisoo ñu oo benn membre bu dëkk Caaroy.
Ah, mais nag ñoom dañoo bëri ay kii de, seen mag gëye nga ja.
Waaw, xam nga moo lay wan ni yow ku mënta écurie bi nga ne ba nga ko sectionné ba léegi mënoo cee tagg sax roi de ku bëreeg roi.
Géy mu nga Ak roi wu liiru jaan ba tamit.
Xam nga nañ waxante dëgg, mais dama bëgg rek ñuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Làmb ji ñëpp a ko bokk. Suñ ci gisee lu ñu neexul, dagg bi ñuy dagg, ku ne xam na ni arrangé wul mbër. Xam nga, mais am nañ droit nag ñoom ñëpp ñu woote. Su dara jotee ñu woote, bu ñu xool ni kii bokk ci wala kii nangam, kii bokk ci, wala boog ñoom dañoo bëgg a transhumance.
Ah, looy wax ni?
Waaw, bu njëkkee transhumance, xam nañ ni Malick Ngom nee nañ Pastef la bokk.
Pastef la bokk, waaw, loolu de wax nañ ko moom.
Dëkk boobu ne moo fa nekkal Pastef.
Waaw.
Kon c'est parce que ñoom dañoo bëgg a jaare ko ci Malick Ngom.
Ah, ñoom Dañoo bëgg a transhumé jaarale ko ci.
Te lamb ji nag amul loolu. Waaw, ndax dañoo gëj a mos bon gasoil yeeg affaire yi daa gëj a génn. Xam nga, te lii fi nekk, lii fi man mii maa ngi nii ci nguur gi, ci la sama liggéey yàqoo ci aéroport. Man ñi war a jooy ci laa bokk, maa ngi nii liggéeyuma. Ginnaaw Yàlla bàyyi Bamba ak Rasul ak sama nit ñu baax bàyyi Bamba.
Parce que yow nag ba ngay défendre Pastef, défendre Pastef yombul de.
Yombul.
Gars yi.
Moo tax problème bu ne indil na ma ko.
Ma ne premier ministre, gestu leen Khadim Ndiaye.
Problème bu ne indil na ma ko, mais man maa ngi.
Président Diomaye, gestu leen Khadim Ndiaye.
Maa ngi sant Yàlla. Mais ñoom li ñu bëgg, ku fi ñëw ñu bëgg la su dee nii bu luy réussir woon dañuy téye otage. Te su ma sañoon sax ministre bi maa ngi koy ñaanal ndombal tànk gii. Ñii de la xëlëf nii, bu seen pexe juboon doo nekk ministre.
Kon yow yaakaar nga ni ku am expérience comme Bécaye lañ ko war a jox?
Non, Bécaye xam nga am na expérience.
Waaw.
Te yàgg na ci làmb. Te ñoom ñëpp ku ci nekk Bécaye da laa gunge gunge bu rafet nag.
Dëgg la.
Wax ci sa carrière ba nga egg dégg daal yi. Tey ñu teg Bécaye ni yàq bu naqari fële, lijjantiwuñ ko sax, waxuñu sax waxi Bécaye. Xëy suba rek indi Malick Ngom. Malick Ngom ku baax la, ñëpp la seqal jàmm.
Waaw, borom jàmm la.
Borom jàmm la, foo gisee moom ba ñi ngay njëkk a seen.
Vraiment, waaw, man de loolu.
Xam nga man yéene naa ko lépp lii. Ndax ku baax la, seq aw ma moom benn problème, mais ñii laa mënta digérer.
Mooy ñi ko séq noonu.
Ñiy wax ay VIP.
Mooy ñamu toogandooloon ca taabal.
Naan ay VIP te duñu dara. Waaw, seen intérêt rek lañ fi nekkal. Bu xëccoo jotee nga ëmb mbër yëpp, te bu lekk jotee fii da ngaa fàtte. Ñoo fi àndoon dem def seen coalition fii ci arène nationale bi.
Looy wax nii?
Di woote seen biir.
Ah, ilaha illallah.
Di woote seen biir. Loolu pour man loolu laa mënta d'accord ak ñu bëri. Gis nga wat gaal ak yëgoo. Xam nga réew mi ñoo ko réew mi nag la fa amoon dootu fi am, pëccaxoo geeg lu waay neex def ak lu waay di loolu dootu fi am. Lamb ji nag su ma sañoon man damay ñaan ministre bi mu bàyyi comme ñiy commencé lamb ji ubbi na. Xam nga te ay combat yu mag ñi ngi ko dënmal.
Parce que ministre bi
mu bàyyi CNG mu continuer ba lamb ji ba at mi jeex. Mu doog a
Kon yow tu optes Bira continuer affaire am.
Waaw, mais comme lamb ji commencé na. Démarré nañ. Te saison ngi ñëw. Ñi yaa ngi gis léegi tarkindaa bi mu Siteu sama doom.
Waaw, léegi ñu ñëw de.
Ak Modou Lo ñëw na ba pare dans 2 semaines xaw ma 4 semaines. Ñëw na ba pare. Kon nañ bàyyi Bira mu continuer. Acharnement bi lii ñuy def nii, ñoom ñoo ñëpp bu seen pexe juboon nguur gi fi toog.
Khadim, est-ce que mandat yi un an doy na ci président su CNG? Est-ce que di nga mën a liggéey dara ci
Non, doo mën a liggéey dara un an moom, kenn mënu ci def dara nag, nañ waxante dëgg.
Un an balaa ngay jeqewaat dossier yi, bay indiwaat règlement yi, tegaat, bëgg a dajalewaat monde lamb, yow mi toog ah ci un an, lu mu gàtt gàtt dina lekk 3 mois wala 4 mois. Xam nga, balaa ngay defalaat yeneen PV ak yeneen yi nga bëgg, yow miy toog, yow mi bëgg a doxalaat CNG. Xam nga, te CNG ku koy doxal ku am fulla lay doon, ku am fayda. Ndax lamb ji ay bukkee fi ne, ku nekk sa intérêt ngay jëm. Ku nekk da ngaa dàq jëmale sa côté.
La ilaha illallah.
Ku nekk da ngaa dàq jëmale sa côté. Ñii fi doon wax ñoo fi doon tagg CNG bi démb.
Dëgg la.
Biñ leen daggee rek lañ commencé. Te ku deful lu dul yoon, buñ leen la jaaral fii nga tëb mel ni golo, dañ lay dagg. Nañ wax dëgg rek la Yàlla bëgg. Xulil xaq nag, dëkk bi rek dafa neex a waxe. Soo waxee nag ñu naan lii la wala nangam wala nangam. Xam nga, mais lamb ji, wax dëgg Yàlla, man ñu ngi jëm ci ay combat yu mag, te ministre bi jigéen la. Xam nga, nii lañ defoon ca jamonoy Matar Ba, maa ngi koy nuyu en passage. Bu baax.
Mais ministre bi sax, moom li ma dégg, xaw ma ndax c'est vrai, mais mburaake laa ci dégg, parce que ñoom nee nañ président CNG bii di ñëw dañ ko nar a allouer budget bu dëgër pour ñu développer lutte carrément.
Franchement, man li ma écho yi ma dégg ci.
Ah, man de li ma ci dégg neex na
ci nguur gu bees gi neex na trop. Kon dama leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Xam nga, ndax ñi ngi liggéey 6 mois rek lañ fi amagum, 7 mois dafa kon daw mbër sax bu ñu ko joxee combat dañ koy may ay 6 mois, 7 mois pour mu mën a pare 100 %. Comme ñoom nag am réew lañ yor, Yàlla jox leen caabi bopp réew mi, nañ leen ñaanal ñu doxal jàmm, ndax suñ doxalee rek, su réew mi réussir, ñun ñëppay réussir. Kon man de du ma leen ñaanal échec, man Xaadim. Maa ngi leen di ñaanal nag réew mi, ñu ñëpp a ngi pëccaxoo nag naan Xaadim a nga Pastef ak Xaadim a nga nangam. Dëgg laay gis te di ko wax. Man du ma, man maa ngi nii sama liggéey pendant un an ba pendant un an ba léegi jàppuma ci dara. Aéroport laa nekkoon, yor sama société, yor samay nit fii ci caaro yi, jël leen ay ñoo xamante ne ay kilifa lañ, yor seeni famille, ma jël leen ñuy liggéey ak ñoom. Dañoo xëy rek dagg sama contrat te xaw ma lu ko dagg. Waaw, xanaa man maa war a yuuxu bu yuuxu dee am, mais maa ngi ànd ak sama ngor. Yàlla indil ma kenn koo xamante ne nag day jàmbaar di fëkk tëdd, day def lu baax te bëggul kenn di ko wax, muy kan? Bàyyi Bamba ak Rasul ak jumeaux yi. Di ko ñaanal jàmm, muy jàmbaar di fëkk tëdd, di sama frère, di ko ñaanal Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim. Xam nga, kon li ma bëgg rek, muy Malick Ngom, muy Bira, aw ma ci ñoom benn choix ku ci muy Bekkaay, mais dama bëgg rek ñu wat gaal ak yëgoo. Lamb ji ñëpp a ko bokk. Am na ci mbër yoo xam gisoo leen fa.
Déedéet.
Ah, Siteu gisoo ko fa, gisoo fa Modou Lo, xëy na dañoo nekk ci prép, mais Eumeu Sène gisoo ko fa, gisoo fa Ama Baldé, gisoo fa Boy Niang. Kon ñoom duñ làmb ji.
Ah, mais sa waa ji dëkk Géejawaay moom sax na ma sax moom.
Comme gis gi, waaw, c'est parce que moo ko jiite, moo jiite mbaboor mi, moo jiite mbaboor mi, xam nga.
Sa waa ji dëkk Géejawaay.
Ak am naa yàqin, ak am naa yàqin, am naa yàqin ak weeram, ah, mel ni kaña gu solo. Xam nga, làmb ji kenn moomu ko, kenn moomul làmb ji, ñun ñëpp a bokk làmb ji. Di am ñooy beddeek, di am ñooy woo, di am ñooy wuy, moo tax ñu bëri duñu ànd ak ñoom. Xam nga, suñ doon def wat gaal ak yëgoo, am réew kenn du ko pàccoo, dañ koy péncoo. Lu nit ñëpp bokk benn, mi ngi mel ni tey jii rek benn nen boo ko yoroon, doo ko baxal, da nga koy toj omelette ko, ñëpp ku mën a ñëpp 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 coppati. Waaye bu lu baax jotee nga dajale say nit yóbbu. Fi ne nii bu leex bu jëmaay woote woon, nga xam ne ñooy jàmm. Di nga mel ni du woon ñoom ak seen i ngan di bara, dañuy booloo ñoom ñëpp, seet ñañ war a seppi, taal seen i oto dem ak seen i verre ak seen i costume yu yàgg.
Léegi daal yow kon loxo yenn yi daal dalul sa xel.
Non, li ma bëgg daal, làmb ji luñ ciy mënti def. Ministre bi ni mu def nii la de, ministre bi Khady Diène Gaye.
Jàmbaar la de.
Jàmbaar la, jigéen ju mën góor la. Man de maa ngi koy ñaanal ndax yëg gi ma yëg. Maa ngi koy ñaanal, man écho yi ma ci am sax ñoom amuñu ko ci. Khady Diène Gaye, Yàlla na nga egg di yoon ci barke Cheikhul Khadim, maa ngi la koy ñaanal. Mais dugg nga ci milieu boo xamante ni soo xafee dinañ la liggéey ba dootoo mën a signer sax papier yi war a Waaw.
Looy wax nii? Liggéey ministre bi.
Dañ ko liggéey, sëf ko sëfa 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 sëf ba dootul xam sax lu muy def.
Waaye kii jigéen la, nañ ko dimbali ci Looy wax nii?
Ku ko laal laal ma nag. Secret yëpp laay feeñ moo li ngay gis ni ñoo dàq xaatimaati Waaw, Xadi kenn du ko seetaan, jigéen la.
Ay waay, Xadi wutil gàllaaj. Ay waay, bu leen liggéey Xadi.
Mi ngi doog a toog ci ministère bi te gis nga moom ñëpp lay déglu, wax dëgg Yàlla dafa yaatal.
Ay waay, bu leen gëlëmal Xadi.
Nii la ñuy def de, buñ gis nga fi ni nii ni ñuy liggéey mbër, ni ñuy liggéeyantee seen biir combat yi, noonu la bu ministre toogee noonu la. Matar Ba fi mu ne nii, Matar Ba laaj ko fi mu ne, Matar ba léegi day sangu.
Looy wax nii?
Waaw, Matar ba léegi day sangu. Ni ñu doon sëfantee noonu lañ koy sëf. Matar sëf nañ ko ci ay gaal ak bato sax, sëf nañ ko ci Matar Ba, bato. Bato bu paan bi ay port.
Mais Xaadim, yaa ngi wax scoop yu garaaw de.
Waaw, kon nga xam ne làmb dafa nekk milieu bu danse. Xam nga ay lobby léegi moo bëri ci làmb.
Kon fi mu toll.
Ni gars yi taal nañ oto yi dugg ci àll bi ndax yow président CNG kon garaaw na de.
Moo dafa ak ay waaye dafa garaaw. Boo fi mu ne nii boo demoon am na sëriñ su bëri boo demoon fekk fa turu Khady Diène Gaye.
Laa ilaha.
Liste lañ koy defal. Mais li ma bëgg rek mooy kii jigéen la. Une femme brave, sérieusement parlé.
Jàmbaar la de.
Man damay gis mbëkk mi bi ñu ku bëgg a Mais làmb dafa war a avancer.
Moom daal ku bëgg a apporter làmb dara la.
Man ba ma sañoon ñu fay mbël milliard. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, su ma sañoon bëri naa ba bàyyi bëri. Zéro faute.
Waaye
Xam nga man tegale ma ay 10 défaites wala 15 défaites. Man samay défaites nañ ko xool.
Looy wax ni?
Waaw, damaa def palmarès bu nice. Samay doom bu ma fi jóge woon yàlla yéex.
Kon ci ñoom dafa am ku ci tegle ay 10.
Waaye ñii am ay 11 défaites ak kii tegle ko nga naan tegleeti tegleeti tegle, dañoo daanoo daanoo nooyal suuf si. Iba xanaa xamoon ne suuf si dafa dëgëroon. Suufu arène bi wóor na yàlla dafa dëgëroon, gannos bi am na ñu ko nooyal. Waaw, même Iba Mar am na ñoo xam fañ daanu ab fàq la def, kenn mënu koo defar, kenn mënu fee def gazon synthétique. Moo tax ba léegi mënuñu koo defar. Ñaata at lañ tëj Demba Diop ba léegi mënuñu koo defar. Fa mbëri doon daanu moo ña fa doon daanu ak seen doq yu rëy moo ko gas.
Kon daal Xaadim, fi mu toll nii daal.
Dama bëgg ministre bi
Na ministre bi def le bon choix.
Na def le bon choix. Ki muy teg nag, maa ngi ñaan na indi njariñal làmb. Man làmb laa fi nekkal, ndax làmb fayeekootuma ci dara. Sama dërëm bu làmb juy coobal sama ceeb amutul ci làmb. Am naa nag ay rakk yu bëri, ay doom yu bëri, ñoom Reug Reug ak ñoom Sita ak sama booy, ñoom Ahmed Dem ak ñoom Issa Pouye ak xam nga ñoom bu laal ak ñoom Bas bu ndaw ak ñoom bu ñoo ñëpp samay doom lañ. Xam nga di ñaan yàlla ñoom ñu dem ba bëri ay millions yi si tey mëre ak fi seen mag yi jaar. Kon ñooñu dama leen war a ñaanal ñu am boo président boo xamante ne day doxal làmb, mbëri di ci gis seen bopp. Xam nga mbëri di ci bëri di ci gis seen bopp, lu bëri jeex ci làmb. Ñu indi règlement boo xamante day clair et net. Mbër mu ko def buñ la lu la fekk doo dem di ko jooy ci benn télé wala nangam.
Mu leer nañ.
Ndax làmb nag yomb naa defar ah.
Ba ñaa yomb defar.
Waaw, waaye tamit yor seen CNG rek, xam nga di reere seen ceebu ginaar, mbër yi reere ay ceebu jën ak ceebu keccax, yow say bureau climatisé. Xam nga su làmb amee ay jeeg di la indil, bu làmb amoon ay jeeg di la indil ataaya ak ay léwal ak ay añ ak fu nee la añi bool yu jóge ngeen di gundaa daat. Loolu dafay war a jeex. Moo tax ministre bi man bu ma dégloo, barki Rasul lay soxlaw ma ci ministre bi dara lu dul mu réussir rek laa koy ñaanal yàlla. Barki Seydina Mohamed.
Xaadim, keroog dama faa gis benn incident, Bira Sène génn pour wax ak journaliste yi, am mbër yu ne ci ginnaawam di ko yuuxoo.
Waaw, xam nga loolu dafa ñaaw. Loolu dafa ñaaw. Kuñ dogal tubéy ngeen laa lay xaar.
Est-ce que làmb mérité na loolu?
Méritowul loolu. Làmb dafa méritowul loolu. Nañ waxante dëgg. Am na yeneen yuñ mën a def loo xamante nit ki mën nga ko fi ji, mën nga boo bëggee mu jóge fi, mën ngeen signer seeni pétition, yéen ñëpp ngeen ànd ci. Ne lii lañ bëgg.
Est-ce que démocratie?
Waaw, yaa ngi dégg, démocratie en tant que réew mi fi mu toll, lii mooy indi non. Xam nga nit neexu la rek na fa jóge. Xam nga nit bëggatuma ko rek na fa jóge, wala nit am naa moom ba problème rek na fa jóge. Loolu du àdduna. Am réew bu ñu yoree gaal gi duñ ñaan bu ëmb bi, buñ ñaan rek ëmb bi mucc, nañ ñaan gaal gi mucc, ñëpp mucc. Su ko defee réew mi mën a avancé. Te réew mi nag il est temps nag ñu avancé ko, ndax nguur gu bees lañ fi ne, kenn mënu leen a manipuler.
Waaw, parce que fii mu toll nii nag.
Kenn mënu leen a manipuler.
Maa ngi alerté ku ne. Ndax CNG bi kuñ ko jox na nga ànd ak fulla ak fayda.
Waaw, CNG bi. Ku dëgër bopp.
Ok.
Am fit, am choix moo ko mën a yor. Mais Malick Ngom mii nga gis, loo wax mu ree, loo wax mu ree.
Reetaan yorewu ko de.
Reetaan yorewu ko.
Waaw.
Te ñii buñ la dogalee tubay ngemb laa ngi lay xaar, ndax ñii nii ñu ànd ak yow dañoo mel ni yow dañoo laa bëgg a fal pour bul ñëwee bul daggati, bul inditi benn règlement, ndax dagg tax ñu ne dañ fi jëlee Bira Sène. Dañ waxante dëgg, làmb li ci nekk lépp Alioune Sarr moo ko fi def. Lu ñu mën a wax, wax nañ sant Alioune Sarr. Làmb bu mënee évoluer ba léegi grâce à docteur Alioune Sarr Gorsi.
Jàmbaar jàngoo.
Waaw, même Matar Ba contribuer na ci moom itam. Wax dëgg yàlla. Xam nga, mais Khady Diène Gaye tey dafa ñëw yaatal, xeebul kenn.
Waa Khady Diène li mu yéene làmb garaaw na.
Waaw, yi ba pare dama koy ñaanal, yàlla na ko yàlla indil waat coupe du monde sax, yàlla na ko yàlla indil ci ministère am.
Mën na ko de.
Ci barke Alxuraan, Khady Diène Gaye maa la bëgg.
De vraiment xaw ma ko, mais vraiment.
Billaahi wallaahi nit ku baax la.
Waaw.
Jigéen la, mais il est brave.
Waaw.
Xam nga dafa brave, mais xoolal li mu def. Ku complexul. Gars yi dañoo bind naan fal nañ mu génne communiqué ci ministère am ne li ngeen wax dara amu ci, démentir.
Temps lay jël, temps.
Temps lay jël, jëlal sa temps. Fi mu ne nag fu lu ñu xam nag ña ngi lay sëf nag moom. Sëf moom na la wóor boo yëgee. Boo yëgee Boo yëgee fuy metti ci yow rek, xamal ni sëf la, du liggéey bu metti de.
Ñu ngi sëf ministre bi. La ilaha illallah.
Xamal ni ñu ngi lay sëf moom, ak a ñoo mën a sëfaate nag, fu ñu xam ña ngi fay jëm nag.
Ki dëkk mbaaw sëfu ko.
Fu ñëpp ak sëf moo dàq sëf ñëpp.
La wax nii.
Borom uyaay xal kaafiruuna laa tax bu du la ma boobu da lay maye.
Ki dëkk Géejawaay.
Ñëpp.
Moo ko jiite ak seeni.
Waaye est-ce que xam nga ne kii Liiru Jaan saison ren moo njëkk a daanu le mbër?
Waaw, moom ci moom naka jekk mooy gën a.
Man de Lamine, waxi Lamine Seck la de. Man Lamine Seck ma ko wax.
Non, loolu am sax moom Chaque année mooy njëkk a daanu ci stade bi. Chaque année moo ko Loolu seeni tour la.
Waaye lii ñaaw na de. Mais Liiru Jaan mais lii mu nekkee moom.
Seeni tour la. Gaaf gee, gaaf geer yi dafa gaaf gu bon la yor.
Mais Liiru moo njëkk a daanu mbër. Grand combat moo ko njëkk a perte.
Gaaf gu bon la am di. Di ngay gis ni ñi fi jaaroon njëkk moo njëkk a lekk di. Xam nga àdduna, gis nga mëdun am réew lu koy mën a doxal mooy mental bu baax ak esprit bu rafet, te ki nga yor jiite ko nga yéene ko jàmm te di ko ñaanal mu réussir. Mais jiital nit ba pare di ko faqasal, ci Sénégal rek laa ko gis. Sénégal rek fi am jiital nit ba pare di damm tànk yi pour bëgg mu échec. Mais loolu bu ko defee.
Waaw, loolu de musiba la.
Man li tax ma am choix wu ñaanal ñoom Sonko mooy fi mu ne nii ku leen ñaanal échec it, bu ñu échecgee ñun ñëppay échec, réew mi day delluwaat ginnaaw rek. Kon yàlla na leen Yàlla jàppale, suturaal leen. Ni Yàlla musalee max ci asamaan, yàlla na leen ko Yàlla musale yow Sonko ak Jomaay.
Président.
Président.
Gestul Xaadim Njaay.
Waaw, man xam nga ndax lu ne lay dégg, mais dama bëggul, man du ma ciment laa benn yoon. Xam nga lu tax ma xam nga Modou lenn rek moo ma solal meew gor la nàmp. Comme yaay ba bàyyi Bamba ak Rasul.
Ndeysaan.
Kooku tey valeur diplomatie bu ñu koy xool, demal jàpp bàyyi Bamba ak Rasul gor si.
Ndeysaan.
C'est mon frère. Daf ma taxaw dimbale ma. Ak ñi nga xamante ni bokk ma ak ñoom dara, ku mel ni professeur Sana Camara, ay Moo Ndiaye, ay Adama, ay ñam Laay Fora Pata Fora. Laay Pata Fora mooy doomu ndey Siteu. Fi mu ne sama frigidaire man na maa toog fii ba combat Siteu bi du ma jënd yàpp.
Yow looy wax nii?
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ay xar la ma reyal dugal ma.
Digganteeg tarkindaa yi kon garaaw na.
Barki Rasul laay, barki démb ah Baye Bamba ak Rasul daf maa jox xaalis, damaa dem këram mu jox ma xaalis mbalit mais ma bëgg ma taxaw di ko wàcce, benn booy yor ay sareet waa tarkindaa yi ne ma: "Père, lii ñoo koy wàcce tuuri ko ngir Siteu."
Laa ilaha illallah.
Kon Siteu, kon Siteu combat bi dama ci taqrib. Maa ngi dégg nag seen imam bi di wax.
Waaw.
Xam nga ko, mooy seen imam bi nga xam daa leel ba fii amul vee, lii mënu ko bopp.
Kan la ci?
Xam nga ko, Batika nga xam ne bu noddee day juum rek, ay ay fala, ay ay sala.
Batika.
Waaw, ay ay sala, ay ay Combat bi maa ngi moom la.
Waaye Batika lu mu wax? Laa ilaha.
Nee na man dañ maa laso, waaye billahi dañ maa laso, yow dinañ la aywil. Nee na man dañ maa laso, xam nga.
Kon guerre entre Khadim Ndiaye et Batika lay doon.
Batika dina jooy le 24, Batika dina jooy ci stade bi.
Laa ilaha illa.
Batika korog noonu la def, dégg korog noonu la def di noddu, dégg naa parcelle naan suba Modou Lo entraînement am na ko xaw ma fan ak noddu lu ci yëgle combat day juum rek.
Ci biir jumaa ji.
Ci biir jumaa ji, noddu ba pare naa noddu ba pare di yëgle ni Modou Lo dafa war a entraîné ji.
Non.
Dégg naa nee nañ dañoo dugg regroupement ba tey équipe nationale ak seen waa ji Serigne Ndiaye, nga xam ni combat ama seen am na loo ci defoon ma teg ci sama tànk, mais bii naa la contrecarré.
Eumeu Sène dafa am lu mu ci Serigne Ndiaye la.
Waaw, Serigne Ndiaye mu Modou Lo.
Serigne Ndiaye sama xarit Serigne.
Moom xam na am na loo xamante ni xam nga ni ñoom nan naa leen de, seen pexe yëpp nan naa ko. Kii mooy le king. Le king ngi nii.
Mais Xaadim
te Modou Lo li muy woote, su dee dëgg la ci moom rek na taxaw dëggal boppam. Maa ngi ko koy ñaan.
Xaadim, dafa am ñu taxaw ne sa doom ji dafa feebar ndax affaire boobu mu am ci.
Ay Madoune, saytaane yi, man dama xamul nit ñi ay vampire lañ wala ay luñ nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Gis nga Madoune, gis nga ginnaaw ku yàgg entraîné, xam ni ginnaaw soo ci yàggee épaulé, ah yàgg ci chargé, day dem ba foofu day def tout. Mi ngi mel ni bara. Gis nga bara boo ko yàggee liggéey, day mel ni xeer bu génn.
Dëgg la.
Mel ni genre tout bu def donj. Ku yàgg def musculation xam ne ni booy bi doole mooy te si te sax ni mu war a toll dool tollagu ko. Ni mu war a toll tollagu ko. Xam nga ne dañoo nekk regroupement ñoom ak ñoom yaaram ngi xaw ma seen juróom benn nit mais dañoo nekk regroupement mbete équipe nationale, équipe nationale nodd. Ñoom dañoo waroon def académie nodd, kenn xamul ay mbër lañ, kenn xamul ay imam lañ ah.
Xaadim, kon yow tey jii buñ taxawoon ne dañuy vérifier loolu combat bi ndax dina am?
Non, gis nga Madoune.
Waaw.
Siteu ba mu ñëwee CNG di joxe licence am, certificat médical am la indi.
Il est apte.
Il est apte. Dem nekk ci ruxam, combat taxaw ñuy entraîner ba heure bii. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji, nañ ko ŋappu. Maa ngi leen di wax xaaloo, làq naa leen jumaay jaarumu si, jumaay Touba, jumaay Njaareem, dàqoon naa leen fépp fu jumaa nekk, ñaseen, laayeen yépp làqoon naa leen ko. Booy bi nañ ko bàyyi mu liggéey, xale la. Xam nga ñu topp ci ginnaaw doomu jàmbur ji naan lii ak daa am, lii ak daa am laa.
Ñoom xam nga soxor baaxul. Combat bi nag ñor nañu trop. Modou Lo, c'est un grand champion. Loo ko bañ bañ di nga xam ni kii champion la. Nañ waxante dëgg. Modou Lo champion la, tarkindaa bi champion la.
Waaw, ñoom.
Mais man ñaari ña du ma ko wax nag ci dama leen koy appel ñu dégg ko. Ñaari action rek laa soxla Siteu defal ma ko ci làmb ji bu arbitre soufflé.
Looy wax nii?
Man Xaadim maa la ko wax. Ñaari action rek laa ko sant. Wax naa ko Max, wax naa ko Siteu, wax naa ko entraîneur, wax naa ko ñi nekk yor staff bi yëpp. Ñaari action, du ñett du ñeent, na ma ko defal. Ñu xam kon ñu xam ni Modou Lo li muy woote naan ñu naan champion la, dinañ xam ni champion pire baa ngi nii.
Xaadim, mbaa yaa ngi sóor saa Touba?
Woo na ma di.
Kan?
Saa Touba woo na ma di.
Yow la Saa Touba woo?
Woo na ma de.
Saa Touba mu Modou Lo.
Woo na ma de. Nee na man peeram laa, lu ma neex naa ko wax ci moom. Ma ne ko fi mu ne nii moom du ma la woowee saa Touba, saa parcelle laa lay woowee ba combat bi jàll. Te saa parcelle nga nag. Waaw, saa parcelle nga. Xam nga nax sa bopp mënta passé nga naan da ngay dem ëkkat presse Siteu. Loolu mooy saa Touba fayal say bor. Balaa ngaa dem fayal bor yi nga amee yëpp. Te gàlla balaa ngaa dem nag gàllaa ji nga war a defal Modou Lo, defal ko ko ba pare de, te xam ni jox ko tettal nag, bindal ko ci ne ko nii nga ko war a defee, te xam ni boo demee fee doo dellu si.
Xaadim, xanaa doo ci rus sëñ Cissé?
Xam nga man sëñ Cissé moom dégg naa sax voyagé na, ñu ngi koy topp.
Ah waaw.
Dégg naa sax voyagé na bay doog a ñëw.
Àllu Saalum bi day raatal.
Yëg nañ lépp, moo jiite lépp. Sëñ Cissé jiite lépp.
Sëñ Cissé.
Moo jiite lépp, mooy pee sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Man dama naan ko fang, moom moo jiite lépp.
Laa ilaaha.
Waaw, moo sëñ Cissé mooy sëñ Cissé. Sëñ Cissé tey ñu baal ma ci kàddu gi, tey bu ñu doon wax gang la, sëñ Cissé mooy siru bi.
Laa ilaaha illallah.
Mooy siru bi, sëñ Cissé ba moo yor base bi de. Yi nga fay gis yëpp sëñ Cissé la. Waaye nag sëñ Cissé, man day jàmm laa la yéene. Sama doom ji nag sama bakkan laa ci gar.
Laa ilaaha illallah.
Du ma ko nëbb. Siteu mii sama bakkan laa ci gar, te combat bi def lim leen jaral, bu leen jaralee 100, ñun jaral nañu 200. Te gis nga combat bi maa ngi koy làppe fii yëpp, képp kuy tarkindaa teel la ñëw stade ba waa parcelle bu ñu am fu ñu toog. Dama bëgg mu bu Siteu dugg see rek, ah Siteu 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 la na ba waa parcelle yi loolu leen déranger.
Laa ilaaha
Waaw, buñ duggee ci biir géew bi nag ñu xam ne nag ñoo ko oustaz Lo la.
Waaye Lirou Diane, yaakaar kan nga faral la nga yaakaar?
Tarkindaa yi ñu Modou Lo la faral, mais ñemewu ko.
Ah, ñemewu cee wax.
Ñemewu cee wax.
Ragal tarkindaa yi.
Waaw, dafa dof. Sama doom yi kay moom naan man maa leen di calme nii sax. Te attention de, tarkindaa yi moom xamuñu arrière de, ana waa rek parce que Serigne Fallou Mbacké, ndax dañoo gore ñoom ak seen mbër famille la. Tarkindaa yi li gën a neex si taag ay supporter am, du question ay supporter, ay famille lañ. Demal kër Siteu nii nga xool, 600 nit nga fa yoo xamante ni ku ci nekk da ngaa bàyyi sa kër ñëw. Te Siteu joxu la un franc. Ànd bu sincère mooy loolu. Ñoom dañu ànd te Yàlla tax, ànd ñu ngir lenn. Combat bi nag dañ ko seq ak bukki timis. Heure boo ko dàqee sa gétt day ñëwaat, muy Modou Lo, c'est un grand champion.
Xaadim, ndeysaan fàtte naa ko sax ndax moom la ñu doon tijjee. Dafa am benn produit bu dëkkoon Grand Yoff.
Waaw.
Koy wax Fourière.
Moo doon wax nga.
Xaadim, Fourière dem na.
Waaw, ndeysaan, booy bu man maa ngi ko mujjee gis Grand Yoff.
Ndeysaan.
Fekk ma jóge ci sama feebar bi, ah. Ma jóge Abbas Ndaw. Am lu ma doon jënd Grand Yoff. Boobu bekke laa doon jënd. Ma dajeeg moom mu sol benn kiiwu Baye Fall nii quoi.
Ndeysaan.
Moom moo ma xàmmee sax eh Père Xarim, ndeysaan. Mi ngi may fàttali image yu rafet, ndeysaan, sama diggante ak booy bi Fourière. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Te lii rek laay wax. Nañuy gëstu mbër yu ndaw yi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi souffrance ba xëy rek wuy ji seen borom.
Ndeysaan.
Am na gor yoo xam mënuñoo ñaan. Mënuñoo tàllal laamee ma dul. Xoola booy bi am avenir.
Wallaay ndeysaan.
Dem na nii tey ñun mbër yëpp bu fekkoon li ñuy wooteen ci ñun la, du kenn du yolleeku di dem di jaxali de, ñun ñëpp. Waroon nañoo am benn kii boo xamante ne dañ fay daje, ku nekk ku am sa 2 dërëm, sa 3 dërëm, 4 dërëm, ñu dem jox ko njabootam.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Xam nga, mais nag nañuy sauver nit ñi avant ñuy làqu. Mais ñu bàyyi ba nit ki gaañu, xam nga ni bàyyi Bamba Rasul deful loolu de.
Déedéet.
Xam nga ba ma tawatee la ñëw indi ndimbalam. Ba tey ma mën a taxaw di entraîner, di dem doxi samay génn, di dem doxi samay soxla. Dama bëgg rek ma dul ñu bàyyi xel xale yu ndaw yi. Am na ay mbër yoo xam ñi ngi tëdd fi may wax ak yow.
Ndeysaan.
Billaahi ma dul am na xale yu ndaw yoo xam ñi ngi tëdd fi mu ne nii. Xam nga képp ku mën a dimbale nit rek te Yàlla tax, ci bi nga ko mënee, ci bi muy dund, dimbale ko. La du Njaay Kumba Rose waxoon, nee na ku koy tuddee dara na nga ko tuddee ci bi muy dund.
Wallaay dëgg la.
Mais ku ko tuddee lenn ak bu fi jógee, Baalu la ko. Xam nga loolu Madoune dafa am solo. Nit nañ bàyyi xol, nañ karo kër yi te bàyyi xol yi ñuy karo.
Dëgg la.
Te yéenante jàmm, ndax am réew jàmm rek ku mën a. Xam nga booy bi tey dee na deewu ndaw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga te bu fekkoon ni am na taxaw, Yàlla mën na koo sauver, indiwaat ko. Mais nag la jàmm di wéy, Yàlla bu ko saay-saay bi xam, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Maa ngi koy jaale njaboot gépp.
Ñu ngi jëm ci Jam Ciiri ak borom Malika. Combat bu danse.
Mais combat boobu nag, ku ci wax diwee daan rek da ngaa wax lu la neex.
Ah.
Bay.
Looy wax nii?
Bay, ndax.
Combat gladiateur la.
Gladiateur la, ndax xam nga lu tax? Booy bi nga xam ni moo dëkk Malika, muy général.
Ay général Malika bango.
Boo dee seet at yi tuuti, dafa xaw a am retard tuuti.
Waaw, am na retard nag.
Tuuti rek, xam nga. Mais c'est un champion boo choix la nekkoon, boo xamante ni choix bu baax la mënul. Ñu di ko boole kan ndaama li nga xamante ni ku xool digganteem ak Tonnerre ca kees.
Wallaay maa ko fekk.
Xam nga di nga xam ni kii c'est un grand champion. Ak combat mag Ahmed Dem bi mujj, nga xam ne dañoo xeex ba kenn daanul. Tey mu ñëwaat, tey ñu joxaat ko kon général Malika nga xam ni toj na mbapat yi.
Mais est-ce que gëj ci géew du ko handicapé?
Waa, xam nga gëj ci géew sax mën na ko bañ a handicapé, ndax boobu doon na bëri ci mbappat yi, drapeau chef de l'État tout récemment rek. Dégg naa am na lamb ju amoon tout récemment rek, bëri na ci. Xam nga, mais booy bi nag mu ngi bëri ndaanaan màcc goo xamante ni du maye dara, te loo ko may mu jël, te waa Kayar dañ ko yaakaar.
Waaw, Kayar yaakaar nañ ko de. Jam Ceeri.
Muy Jam Ceeri, muy combat boo xamante ni combat de feu la.
Parce que neen day dóore ah moom.
Te day xeex, day bëre. Looloo gën a garaaw ci moom. Jam Ceeri day xeex, day bëre.
Mais est-ce que attan na attaque général?
Waa, général nag mi ngi ak attaque bu bon. Te sa général nag, li ma koy conseillé ci combat bi, lu muy def na leer. Kii day ndaama goo xamante ni heure boo koy dóor, heure boo koy dóor, am na nu muy wàccee, mën na laa jël face face, te am na foo xam bu la fa eggee néewul doole.
Déedéet, néewul doole.
Te néewul doole.
Te daa yàgg di liggéey ku mel ne ay Bombardier.
Bombardier dafa yàgg ci keppaaru Bombardier, le grand champion Bombardier, maa ngi koy nuyu en passage, muy ku baax ndeysaan, ku rafet xol, Ku positif.
positif ndeysaan.
Bombardier nit ku loo xam ni moom zéro faute pour Bombardier.
Zéro faute.
Sérieusement parler, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak njabootam, Rafet xol bay rafet.
rafet xol waay.
Ndax man sama xarit la, dañuy échangeante. Mais ku baax la, gëj naa ko dégg nag. Ma nga bu rek di lakk jërëm ak ay xar baalu baale.
ak Sipax ak ay nangam nangam.
Waaw, ay sipax. Waaw, doon naa ko fi sax wax mu may ma benn xaru laadum. Mais Bombardier maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal ak njabootam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Mais combat boobu de xamu ko tëgg, mais tëgg na combat bu neex.
Njar ndéem la tëgg.
Njar ndéem la tëgg, ndax ku xam général Malika xam ne retard bi retard nee na du Jam Téeri moo koy téye, te Jam Téeri nee dafa bëgg egg fi gars yi bëgg a egg. Kon combat boobu bu ñu dajee, ah, ñaari weñ yuy dajale, étincelle rek moo fa mën a génn. Man Xaadim maa la wax li, étincelle rek moo fa mën a génn.
Boy Niang de beneen defet la bëgg a jox waa Caaro yi. Man de Boy Niang lu mu nar.
Dina séentu weer mu kaamil.
Ay waay Boy Niang.
Xaaral ba ma jógee ci Modou Lo ba pare attaqué ci Boy Niang. Xam nga daa dootoo mënta wax bu baax, waaye combat bii yaa ngi yor takk rajo yi rek di wax naan waxkat nga ko seqal rek. Du waxkat de, c'est que làmb ku ko am il faut nga communiquer ci. Bu ñu la joxee contrat jàmbur, bu ñu la tàllalee micro laaj la ci combat bi, di nga ci wax, mais c'est normal. Te Reug Reug du muuma. Xam nga Boy Niang mi ma gis, sérieusement parler, man daal jàpp ma ni mën nañoo tere nelaw quoi.
Looy wax nii?
Non, sérieusement parler, xeex Non, xeex bi daal, xeex bi ñuy wax ci Boy Niang moom, man xam nga xeex kenn mënu ma cee tromper, kenn mënu ma cee nax, ndax dama cee xam lu bëri, am expérience ci xeex.
Waaw Xaadim, seetaan nag li muy wax.
Mais Boy Niang ni muy xeexee ay benn loxo, ñun ah benn loxo koy xeexee mën ngaa da ñaari loxo sax bu ko doon xeexee sax, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke mënuñoo déranger. Xam nga te ñu ngi naan Reug Reug ay avantage am mooy jàpp, mais su bëggee ñu xeex 10 minutes doog a songo, ci moom rek lay dépendre. Fu ñu xam nag ñu ngi fay jëm. Ñu ngi dem ba ci sëñ Ibrahima Kunte, sama baay boobu.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
La illa.
Seen coow lu bëri lépp, fi ñuy dem yépp xam naa ko.
Sëñ Ibrahima Kunta.
Sama baay boobu, kooku sama baay la, sama xarit la. Ña nga fay dem di tàllal seeni loxo. Waaye baay Ibrahima Kunte maa leen fa njëkk, kooku sama baay la, sama xarit la. Waaw, dégolo fa dem, dégol dégolo fa dem.
La.
Dégolo fa dem, waaw. Combat bi, waaw, combat bi ñor nañu trop.
Xaadim, noo gisee arrestation Bougane Dany Gueye bi?
Waaw Madoune, xam nga Bougane sa xaritu xarit sa xarit la.
Waaw.
Sa xaritu xarit sa xarit la. Man Bougane ni ma fonkee Jomaay mi ak Sonko di leen ñaanal, noonu laa koy ñaanal. Dafa am daaw ma jógee kër Waly Seck, daaw boobu dara jotaguma. Waly jox ma xar ba pare, ma jaar ci te kër góor gi.
Xam nga, fekk Bougane mu taxaw ci buntu këram boobu, ñu ngi barakaate kër Ousmane Sonko. Mu sol benn chemise ak benn pantalon jean, du ma ko fàtte mukk, ak benn casquette. Xam nga moom dafa bëgg casquette. Ma ñëw, mu ne ma: "Eh le grand." Koro dafa yëkkati 50 000 sax jox ma, ne ma: "Grand, yéen da ngeen di war, yéen ay porte de voix ngeen, surtout Xadim ku mel ni yow." Xam nga ni muy waxee, yéen da ngeen war di wax. Xoolal Sonko mii ñu barakaate këram, man maa ngi nii taxaw sama kër, sama buntu kër ak sama njaboot, ah, ak samay garde corps. Bu ma yéexee li, bu ma neexee léegi yéeg ci kaw naan ndox, te du ma, bu ma neexee wàccaat taal sama oto dem fu ma neex. Te Sonko mënu ko. Pourquoi loolu? Kon tey su ma gisee lii am, damay xam ni politique rek moo waral yenn yi quoi. Xam nga.
Kon war nañoo waxtaan daal.
Waaw, war nañu waxtaan daal. Te man ñoom ñaar seen tàggaloo nii, sérieusement neexuma quoi. Ndax man damaa gis li Bougane yéene woon Sonko, Sonko yéene woon ku ko. Man kenn waxuma de, damaa fekkee. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci Yàlla ndox def ndox mu sedd, ba Bougane dellu ci njabootam quoi. Ndax loolu kenn du ko yéene nit. Tamit waa suñu mbokki Kédougou yi, inondation bi. Man Khadim maa ngi indi sama soutien ak sama ñaan Yàlla.
Metti na de.
Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Wallaay.
Xam nga, ndax borom kër, man mi fan yi bi ma inondé rek dafa indil problème.
Xaadim, inondation jigul borom kër.
Jigul borom kër quoi. Xam nga, franchement tamit ki dem di leen indil dund tamit, kooku bëgg na leen dimbale, te lépp ci réew mi la. Kon nañ defaraat rek, waxtaanaat te xam ni réew, xam nga, jàmm rek ko mën a defar, ndax jàmm ci la lépp xaj. Xam nga, nañ waxante dëgg rek, ñun ay porteurs de voix lañ, mais jàmm ci la lépp xaj, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Kon ñu ngi ñaan lii Yàlla na fi yem, te waa Kédougou Yàlla leen Yàlla saafaraal ndox mi balaa yàgg. Xam nga, di wax ne tamit autorités yi, ñi nga xam ne ñoom leen dénk réew mi, ku ci mel ni Diomaye, ku ci mel ni Sonko, lépp luñ ci mën rek pour dimbale waa Kédougou, ndax suñuy frère lañ, Yàlla defal leen jàmm, defal leen nooru daare nii ba ndox mi jógee seeni kër, ku nekk dëkkaat sa dëkkuwaay.
Sa mbokk yenn Touba it bu leen fàtte.
Fàtte ndox foofu la njëkkee. Xam nga, Touba tamit inondation ba fa nekk, boo demee sax.
Mal dégg naa génn waat na ay 300 et quelques.
Quelques millions. Di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha. Mbacké Balaye Sa.
Ay jàmbaar ji.
Mbacké Balaye Sa.
Ay jàmbaar.
Mbacké Balaye Sa, kenn mënu laa fay. Di ñaan Yàlla guddal sa fan rek, Mbacké Balaye Sa. Suñu sang bi sëñ Bass Abdou Khader. Ah, porte parole su waxee, ah, nga naw yar ba. Nga naw xam-xam ba. Su noppee nga naw yar ba. Comme Baye Bamba ak Rasoul, moom laa tuddee Baye Bamba ak Rasoul. Su waxee nga xam, nga naw xam-xam ba. Baye Bamba ak Rasoul su noppee nga xool yar ba. Moom sëñ Bass Abdou Khader rek laa koy xoolee. Sama frère boobu. Kon nga xam ni àdduna jàppalante rek moo fi am solo. Xam nga, loxo bi jàpp ci góor bi jàpp ci góor, góor mën a jëm kanam. Ndax réew mi ñoo ko bokk. Xam nga, yi fi am yëpp man nag neexuma. Man du ma nit koo xamante damay ànd ak nit rek di falaxe di naasi. Déedéet, man lépp luy indi jàmm la paix rek.
Jàmm.
Xam nga, mooy lépp, ci la lépp xaj. Xam nga, melu ma ne réew jaan nga xam ne weñ nga fu tooy nga tag. Àndoog kenn. Weñ nga fu tooy nga tag, ku la jox junni nga gërëm, ku la jox 2000 nga tagg koo tagg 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 ba mel ni moom mooy yonantu. Man du ma genre boobu, aw ma dara, takkuma dara, mais ñaan naa Yàlla lépp luy avancé loo réew mi, lépp lu ma ci mën a xam luy ba defar rek, dama koy wax te Yàlla rek.
Mooy yëfu góor sax.
Waaw, ndax loolu mooy yëfi góor.
Ndeysaan, sa waaja nga doon ñaanal combat, dégg naa am na combat muy Lac de
Lac de Guiers ak ma bi ma amee nag, man la njëkk a woo.
Ah, woon na la.
Sérieusement parlé. Daf ma diggoon sax seet si, mais daf fekkoon boobu ma ne ko man maa bëggoon seet si boobu am bàyyi Bamba Rasoul fekk ko, mais jamono yooyu daf fekkoon bàyyi Bamba Rasoul nekk États-Unis, mais diggoon na ma sax seet si. Kon maa ngi koy ñaanal combat bi mu jëm mooy digganteem ak Ada Fass.
Waaw.
Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu sedd guy.
Ah.
Waaw, ah déet, ku la yëg Ada Fass yëguma di.
Wax nga dëgg.
Ada Fass day li ma ko waxal ci suspension, musuma am xaw ma numéro. Man nag damay waxal nit ki rek li ma war a wax ci moom, mais séentuma ci kenn ñaar dërëm yoo war a yëkkati di ma ko jox. Man moom waaw.
Ada Fass woowu la ak lu wax ji nga ko waxal yëpp.
Ah déet, Ada Fass de président bi, wax dëgg Yàlla, président écurie ah.
Waaw.
Dañuy jokkoo.
Ada Fass kon moom.
Président écurie dañuy jokkoo. Di ñaanal tamit sama doom ji ci turu Kumba Balde.
Ah, Pokola.
Pokola, yaayam daf may woo, wax dëgg Yàlla, ñuy essence muy nit ku baax.
Waaw, Pokola de dafa mel ni kenn déggatu ko ci dara moom.
Waaw, dëgg, wax dëgg Yàlla, yaayam daf may woo ñuy waxtaan yaayam daf may woo ñuy waxtaan ci yu bëri.
Très bien, na def noonu rek, ne Noonu muy def de baax.
Xam nga Poko yaay, wax dëgg Yàlla, Kumba Balde muy nit ku baax nag, nit ku bëgg ay mbokkam. Kon Kumba Balde, sa doom ji Yàlla dégg roi des arènes ci barke Alxuraanu Karim, muy Pokola. Pokola nag.
Waaw Mais Xaadim, yow kon kuy bëreeg waa Parcelle rek nga contre waa Parcelle.
Déet, ñi ku la yëg nga yëg ko di. Ku la yëg nga yëg ko di. Père ba sama xarit la. Père ba, drapeau bii ñu ko tuddee, da lay wóor ne drapeau bi drapeau la paix lay doon. Ndax père ba nitu jàmm la, te kum tane mi ngi lay dimbale, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ba muy dimbali yàgg na.
Waaw, wax dëgg Yàlla ah.
Baye Mansour Ba.
Tey boo gisee tey Seen imam bi topp rajo yi, takk rajo yi. La ko père bay ngalaab la wéef yi ak yooyu, xam nga muy kan.
Yaa ngi tooñ ku mën a tooñ.
Waaw, Batika. Batika fi mu ne nii. Portable am bi, portable planqué na. Ndax père ba moom nee na jour ba day takk ay sër, ay sër sax. Nañ fexe nag ba buñ nañ ko takkal ay vax, buñ ko takkalee sur rabel du ko attan, ndax Batika mag la de.
Day wax nii.
Batika parcelle moo fa mag ci mbër yi. Njuga ja moom sax parcelle kii da koo mag, Batika.
Kan Njuga?
Njuga ja.
Batika mag Njuga.
Waaw, Batika bi muy bëri, Njuga ja daa bëri. Batika di magum jëm. Xanaa gisoo ngaa mi day ñuulal, moo dàq ñuulal, ñuulal bu xew bii lay def. Nee na man nag damay ñuulal. Bopp baa ngi nii ma dul ko xool xam ne fii ñuulal amu fi. Man ma dul da ngeen may fekk fii may tàggat sama bopp. Tàggatuma sama bopp pour dugg ci làmb, damay tàggat sama bopp pour sama hygiène.
Hygiène de vie.
Hygiène de vie bi laay defaraat. Xam nga, tant que maa ngi koy mën rek dama koy def. Di ñaanal nag réew mi jàmm dafay war a am. Ndax jàmm ci la lépp xaj.
Waay, yàlla na jàmm.
Suñu combat bii ñu ñëw nag jëm nag Madoune. Loo gëj a gis ca màggalu Tuubaa nga ko daan gis, muy ku yéeg njëmbat di dem stade, ci tarkindaa yi nga koy gisee.
Laa ilaha illallah, njëmbat.
Ay njëmbat. Ñun rek ñoo fi innové, ñoom ñoo fi def Innovation bu bees muy les tarkindaa.
innovation.
Di wax nag jàmm ji, combat bi nag bin bin la, jàmm la paix. Waaw, ñëpp yëngal ci kaw si tey sama doom ji yëngal ci suuf. Billaahi dina xam ne Modou Lo dina xam ne golo ji ne daa nekk regroupement, ay mel ni ku nekk équipe nationale. Équipe nationale nee dañoo nekk seen regroupement de.
Xaalis te nga bañ a dugg ci regroupement jàmm.
Regroupement fu ñu mën naa laa yóbbu ñu ànd, man ma gëmm say bët ngay dawal ba ma ne la fii lay defee regroupement bi.
Xaalis nga ne ministre bi am na ñu koy liggéey ay mbër.
Waaw, niñ am na ñoo xamante bateau la, bateau dañ koy sëf sax ci fila tournée, ci fila tournée mbaaw yi. Gaali mbaaw yi. Am na gaal yoo xam boo ko yëkkatee fekk ci turu Khady Diène Gaye.
La ilaha.
Waaye ku sant Gaye neexut a liggéey. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxaw. Khady Diène Gaye.
Khady Diène bu leen ko liggéey.
Khady Diène Gaye, sa ministère bi.
Waay, bàyyi leen ministre.
Yàlla nga ci def lu fi benn ministère mas sa def. Man Khadim Ndiaye maa ngi la koy ñaanal ci sama turandoo, ci sama barkeb turandoo, ci barkeb Sëñ Muntaxa.
Waay waay, Khady Khady ci yar bi.
ci darajey Rasulullaay. Waaw, dafa yaru quoi, ndax dafa joxe cër.
Daa yaru.
Khady Diène Gaye dafa baax. Dafa baax sérieusement parler, te jigéen la quoi. Te nag gis nga jigéen lu mu bokk nag buñ ci jàppee rek mu dem. Xam nga, waaye làmb ji moom boo ci bëggee dugg moom nañ la sëfa sëfa sëf ba dootoo signé. Wala booy signé sa protocole bi ngay woo mu signé la, maa la wax.
Kon kay lii yéexal résultat yi.
Ñoo fi dàq sëf, ñoo fi dàq
kon kii sëfiñ ko sëfa yéexal résultat yi kon.
Ñu te ñi nga jat yu bon nag li nga gis ni màggatu mbër, ay màggatu mbër lañ, dañoo def ay jugement rek. Dañoo def ay jugement, ñoom ñëpp a def jugement. Xanaa xamoon ne Bira Sène boo ko teeloon dama naa ko dugal ci affaire jugement yi.
Mbaa bu ci duggoon di lépp dina.
Bu ko jugement yi di nga gis ko am 35 ans nag 40, fekk 60 ans la am.
La ilaha illallah.
Xam nga.
Kon ci bëri am na ku ci am 60 ans nit na bët.
Ñoom ñëpp am na ñoo xamante man ci làmb laa leen fekk di.
La ilaha.
Am na ñoo xam ñoo bërindoo ba léegi ñu ngi bëri. Am na ñoo xam ñoo bërindoo ba léegi ñu ngi bëri. Kon xam nga dañu war a defaraat rek toogaayu làmb. Ndax làmb xam nga lu ma ci bañ, violence bi ci am ak yooyu yëpp, violence amul sens ci làmb. Looloo tax ñuy dëkkal fu ñu dëkkul. Te milieu mu làmb, wax ma ban sport ko fi ëpp fii ci Sénégal xaalis.
Te noble, yëfu noble.
Yëfu noble la quoi. Te mbër moo ci gis mi ngi kat katam, mi ngi léppam. Xam nga kon war nañoo def yëfi noble, indi yëfi noble, tey def yëfi noble. Làmb nag ak communication ñoo ànd. Xam nga tarkindaa yi nag jàmm rek laa gis ci ñoom.
Parce que lu ngeen
ñoom tant que yaa ngi leen di dégg Siteu am combat wala seen mbër. Mais bu seen mbër amul combat doo leen dégg ci benn ñàkk fay. Nañ waxante dëgg. Nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñuy taasal, ay vainqueur lañ. Ñoom bu seen mbër amee combat génn leen wax ndax seen mbër ngeen am. Bu seen mbër amul doo leen dégg ci leneen. Nañ waxante dëgg, ñoom ñëpp a naan pat dem nekk seen liggéey te ñoom ñëpp ay dóorkatuwaar lañ. Waaw.
Sëñ Xaadim, looy tëjee?
Waa Seydi Jami Gueye di la nuyu rek Maroon, yow sama xarit. Ndax ñu bokk xarit bu ñu mënta séddoo muy bàyyi Bamba ak Rasul. Waaw, di gor.
Jàmbaar ji.
Jàmbaar ji nga xam ne boolewul dara ki wax. Pat ak tranquille rek.
Nuyu woo borom du commandé.
Waaw, as ndaw borom ay waay Maroon. Kooku laa war di njëkki sax moom itam. Ni may nuyoo Bamba ak Rasul noonu laa war a nuyoo Baye as ndaw borom du commandé. Ndax day nit ku baax.
Ku baax la waaye.
Xam nga di ay doomu daara. Comme booy Bamba ak Rasul, doomu daara yi dañ leen a war a boole ci seen société yi, ñu xool leen. Ndax ñoom lépp luy avancé loo Sénégal rek ci lañ ne. Day defal nit te yàlla rek tax. Baye As nag dafa nekk Baye Jooja Ndaw, borom boisson bi.
Joojo waay.
Waaw, Jooja Ndaw borom boisson bi. Di ñaan nag ne ñëpp dugg ci Mansour, demal seeti Baye As Ndaw mu dugal Cobra ci làmb ci. Ndax kooku kat boisson bi am na njariñ. Baye As, yàlla na nga egg ni yoon. Borom dukkumaan, yàlla na yàlla guddal sa fan. Di nuyu Baye As Ndaw borom dukkumaan, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul ak Zimo yi, yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Amiin.
Di nuyu Sana Camara, professeur bu mag bi ci États-Unis, Ak madame Camara, madame Sana Camara, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu moo Njaay Séeri Madeleine, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Adama Taalibi Alwalid, yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Laay Pata Fora, di nuyu Abdou Seck ak Doumbia ak Caatu Fora.
Waaye Abdou Seck Ndeysaan.
sama doom yooyu. Waaw, Abdou Seck moomu nag. Combat bii ak Laay Pata Fora, ñoom ñoo tax Siteu di rey boppam.
Waaw, ñoom di Abdou Seck surtout.
Waaw, Abdou Seck, c'est la première fois Siteu bëre, Abdou Seck fekke wu.
Waay waay, ndeysaan.
Yàlla doon jàmm nag ci Siteu. Muy ndam lu sedd guy ci barke Alxuraanu Karim. Di ñaan réew mi, yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Sëñ Cissé nag, yow, ah, baax na comme ni nga ko jàppoo, sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Ah, baax na, Yàlla baax na, garaawul, amul problème. Mais di ko nuyu moom it, sëñ Cissé ku baax la, ndeysaan.
Waaw, ku baax la.
Yàlla dogal na nit ku baax la. Moom gor la, bu jàppee rek jàpp na.
Wallaay ndeysaan.
Man loolu rek laa mës a xam ci moom.
Ndeysaan.
Ba moom Modou Lo nag dañoo yàgg.
Waaw, yàgg Njëkk ga la way.
Te Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la. Nañ waxante dëgg, ñoom ñaar dañoo yàgg. Man loolu laa gëm ci nit. Nit boo koy ñaanal, da ngay ci gar sa bakkan, def ci liñ ci war a def yëpp. Xam nga, waaye di ñaan nag sëñ Cissé, bu jour ba nag kurus gi moom, heure boo ko téyee, Yàlla ron.
Jërëjëf.